Mbokk yeeg xaritu auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, am mbégte àndandoog yéen ci xalaas di suñu journalu fait divers fii ci rajo Futurs Médias. May am mbégte di àndandoog Mamadou Mouhamed Ndiaye. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam Boubacar.
Ku baax, ci loo nekk?
Sant bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Yaa ngi mel ni ku sangoo ndox mu sedd. Xam nga boo sangoo ndox mu sedd doo bëri wax.
Coono fajar bi ma bàyyee ko rek.
Non, xam nga boo sangoo ndox mu sedd da ngay yëy say bëñ.
Yaa ngi wax lu yàgg.
Yëy say bëñ. Lépp jàmm?
Waaw, sant bu baax kay.
Ah, doo nuyu Ndoye Bane?
Waaw, Ndoye ngoog, l'homme de Pire, maa ngi lay nuyu bu baax Ndoye.
Maa ngi lay ziar.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaye sant bu wér, sant rek.
Maa ngi nuyu Ndoye Bane.
Waaw.
Moom Serigne Bass Abdel Khadre.
Waaw.
Ndoye Bane moom Serigne Abdel Khadre.
Waaw.
Ndoye Bane moom Serigne Touba.
Waaw.
Ndoye Bane moom Pire sañu xóor.
Waaw.
Dëkk ba amuti taax. Waa neex na. Fu ñaam bi di ñoree moom dooma ne ci kaw taax yi ngeen di saxalee ñaam bi.
Déedéet, fa ñaambi jay ñore ak fa taax yi ne du benn.
Dama ne.
Boobu su bàyyi ñu.
Mënu leen ci kaw taax yi ngeen saxal fa ay ñaam bi.
Sëñ Moussa, sëñ xanaa nga rus ci sax sëñ Moustapha.
Kon ma rus ci sëñ Moustapha Abdou Ndiaye.
Waaw.
Mu doon génn tali variété moo doon wax ma nuyoog ñoom nuyool.
Waaw, maa ngi nuyoo kon. Maa ngi lay di ziar auditeurs yi ñi ci tali bi ñu doon li nga animé tey saf na ma ndax tuuti ma droite rek am nu ma def avancé mais Waaw yooyu mais
Michael Jackson. Damaa jël toog sama kër jël sama temps di ko defar.
Waaw, yooyoo baax.
Waaw.
Waaw, yooyu moo baax. Di ziar kilifa diine yeeg kilifa aada yeeg ñiy seetaan ak ñiy dégloog ñëpp, maa ngi leen di bégge bu baax a baax a baax. Di ziar waa Ngaabu, les Ngabouins. Di gëj naa leen a nuyu les Ngabouins. Ñi ne université, ñi ne ci réew mi, ñi ne ci Sandaga, ñëpp ñu ngi leen di ziar. Waaw, waa Pire. Pire taax ñi ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Waaw, di kontaan ci yéen.
Am mbégte bu baax. Alors léegi-léegi.
Waaw.
Am nga express.
Waaw, express bi ma yor dafa gudd, bàyyil Mouhamed doxal. Waaye jànq ba réer fële ca Ndar. Jànq ba daal jànq bu ñuul la nii am bët. Day musóoru, moom du def bopp neen, du muuruwul mais day musóoru tout le temps. Dégg naa ma nga ca booru ginnaaw raay Pikine dafa fële.
Ndar dafa am Pikine.
Waaw, côté yooyu daal la nekk di wut liggéey. Ma ngay wut liggéey, am na ñu ko gis ni ma ngay wut liggéey. Kon donc jànq ba fa mu ne moo fa ba boppam.
Moo fa ba boppam.
Waaye yaayam jóge na Ndakaaru ak dëkk ba. Ñu dem Ndar di ko seet. Pour ku ko gis daal nga yóbbu ko police ci nu mu gën a gaawee, parce que daal waajuram yi yëpp ña nga ca Ndar. Ndaw sa ko fa yóbbu woon ñëpp a nga jaaxle ah. Mais ndaw sa ma nga ci biir dëkk ba di wut liggéey.
Est-ce que.
Waaw, yii ay bagage la yu réer seen borom.
Mamadou Samb.
Waaw.
Sa carte d'identité ngi fii.
Waaw.
Poste pay visa, ah li mooy carte bancaire la de.
Waaw.
Ci ban tur la nekk?
Poste pay carte bancaire.
Kenn ki la moo ko moom.
Maanaam prépayé moom la anglais bi naan poste pay. Carte prépayée visa bu poste ah poste dañu am carte prépayée.
Est-ce que Sénégal la lool?
Non, poste Sénégal la.
Ah.
Ah non, poste italienne.
Waaw.
Dell'italiano. Poste italienne. Kii dafa réeral ay këyitam de, Mamadou Samb mi.
Waaw, way kayit yu bari.
Mamadou Samb 500 fi bàyyi sa kayit yi. Mamadou Samb, lii carte d'identité Italie la. Ah. Patente di Guggia. Repubblica Italiana. Patente de Guggia. Patente de Guggia. Ah, kii dafa mel ni commerçant la de, dafa fay patente de. Lii ticket train la. Ah, am na code fiscal am ak lépp. Waaw, Mamadou Samb daal say kayit a ngi fii ci RFM.
Waaw.
Boo ñëwee joxe 500 ñu delloo la say kayit.
Waaw. Kii.
Kii kan la moom? Kii dafa mel ni étudiante la de wala?
Waaw, ñaari étudiante lañu.
Carte d'identité scolaire.
Waaw.
Ñi Guinée équatoriale.
Waaw.
Deux jeunes filles de la Guinée équatoriale. Alors, nous avons vos papiers avec nous. Augustia, hein, Augustia Cassandra, Augustia Cassandra et Virginie Aïda. Vos papiers sont avec nous, vos cartes d'identité scolaire, République de Guinée équatoriale, ou vos cartes d'identité consulaires.
République de Guinée équatoriale. C'est à 2500 francs.
Waaw.
D'accord.
Waaw.
Donc
Caabi Ablaye Diop ba léegi feeñul de.
Ablaye.
Mooy jib boobu. Jib boobu ñu aw moom fayoon na nag.
Ah, fayoon na.
Waaw, man mii la joxoon xaalis bi.
Mbaa def nga ko ci kees
Benn jib, waaw. Jib DK
Ma ne est-ce que def nga
Waaw, def nañ ko ci, def nañ ko ci, def nañ ko ci.
Ayca, bismillah.
DK 98 01 AP. Rufisque la jóge, diggante Rufisque ak Colobane daal fa la caabi ji réeree. Colobane Guy Murit fa la caabi ji réeree. Ak diggante Sococim côté yooyu daal la réeree.
Waaw.
Boobu ba léegi daal caabi ji feeñul.
Bismillah.
Waaw, caabi ji feeñul. Ku ko gis daal caabi ji ngeen di ko fii ci RFM, laajte Mouhamed Ndiaye wala Ablaye Diop.
Acca, fu ñu jëm?
Ndiaye ree na.
Fu ñu jëm?
Yaa nga woon sa épisode ya.
Épisode yi, waaw, épisode yi day filmé nii moom. Épisode bi, est-ce que xam nga fa mu yemoon démb?
Ba muy dem gendarmerie.
Waaw.
Waaw, léegi dem, mais ñi dégluwul woon démb.
Waaw.
Da nga leen di def rappel ñu xam lii lan la.
Non, ba bu nag rappel yaa ko war a def nag.
Waaw, non, wax ma rek. Dellu si rek, léegi da ngay def rappel nga wax leen lii lan la.
Wala wiccax mayonnaise bi de.
Waaw, déet sa waay. Benn taximan mi ngi tudd Masek.
Waaw.
Pe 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 Pops, bàyyi Ndoye Bane mu wax. Ndoye Bane du ma ko bàyyi mu wax de. Du ma ko may dara.
Beneen xalaas express bi ma fàtte woon mooy arbitre yi ni ñu ragalee waa Real de Madrid. Waaw, bii ni nag agence yi.
Beneen fàtte express bi ma fàtte.
Waaw.
Mooy ñii nii ni ñu contré waa Real de Madrid ñenn ñi. Mais non, mais Mohamed, loolu kenn mësu koo gis.
Waaw, ñaari bii hors-jeu la, beneen bi ko nu mu tuddati bii du rouge, bi du rouge. Bii nii.
Ak ñoo soxor waa Barça.
Kon yaa ngi seetaan match bitim réew yi.
Non, man ci kii résumé bi laa doon seetaan.
Waaye ma ne résumé ak yëpp ci yem.
Résumé yi laa doon man Ñaari tali jaraaf laa doon seetaan keroog bi ñaari tali jaraaf.
Ndegam yaa ngi seetaan match yi rek, alhamdulilah. Ma ne Ndegam yaa ngi seetaan match yi rek, alhamdulilah.
Résumé ah Mais il faut ngay seetaan résumé.
Booy bi ñu joxe woon mariage forcé.
Voilà.
Am na lu ci xew de.
Waaw, booy bi ñu joxe woon mariage forcé, Yàlla def na ci ndox mu sedd. Ndax dafa dawoon ñëw Ndakaaru. Bi affaire yi jeexee, Mouhamed Ndiaye ni ma affaire bi topp ko. Bul bàyyi mu sedd parce que mën na su ñëwee Ndakaaru mën na ci am ay tolof tolof. Ma woo xale bu jigéen bi waxtaan ak moom. Li ma njëkk a wax mooy dama ne ko safar wii soo ko bawul, lii metti sa yaay metti la, ci safar wii lay jóge te fii Ndakaaru kenn du ni déet. Jëlal say bagage nga dellu. Moo boole ma ak papaam, ma wax ak papaam, wax ak yaayam ba yëfee sedd, ba xale ba ñibbi na, jube na ak papaam ak yaayam. Kenn mayetu ko paaba. Nee naa ko bàyyil safar wi ne Ndakaaru. Sa ñoom yaay dañ bàyyi paaba te nga jàpp sa njàng mii. Xale bi nag waaw, film nii tout va bien, woote na, sant na, gërëm nañu. Loolu laa ni woon naa leen ko wax.
Kon dellu na daal.
Waa, dellu na, ma nga ca kër ga fi mu ne nii ça va très bien, kenn mayetu ko paaba. Paaba nee naa leen ni na lam bi feneen. Waa ji fara bi ne fii maa ngi mooma yam munul suuk daaw la am bag. Nee naa ko safar wi na dem jàngi wuti lum la yore, yow demal jàngi jëm wuti bag. Sa papa ak sa yaay nañ wax paa bi mu wuti keneen ko mu takk, te yow nag nga déggal say waajur, toog ci kër gi njàng sam njàng, sinon nit ñi dinañ la détruire. Sa farwa mënuloo la dara, paa ba bëgguloo ko, toppal say waajur, topp sam njàng soo bëggee réussir. Loolu de laa ko wax. Mi ngi leen di sant di leen gërëm ci loolee.
Alhamdulilah.
Waaw.
Agence yi foo ci toll?
Agence bii nii. Bobs.
Mooy yóbbuwaate Màkka.
Waaw.
Yóbbu woon waa ji Màkka.
Waaw. Waroon koo yóbbu Màkka.
Laaj leen xaalis bi.
Waaw.
War leen a yóbbu Màkka.
Encaissé leen.
Encaissé leen te yóbbuwu leen Màkka.
Dem Màkka baleen fi.
Waaw.
Bi mu demee Màkka baleen fi nag, waa ji jaaxle. Waa ji xaalisu ndijaayam la jëloon, waroon a yóbbu beneen ndijaayam ak beneen yumpaañam, ñu jóge dëkk ba ñëw ci dëkk bi. Bi ki leen waroon a yóbbu Màkka nag yoxosoo dem Màkka baleen fi. Biñ demee ca këram ni ko ah sa waay kat dem nañ, sa papa kat dem na Màkka bàyyi ñu, mun leen am na ku mu leen booleel. Biñ demee ci ki mu leen booleel, kooku daal lijjanti lijjanti munti wu mënu ni leen daal yéen ñi sa ujaat yi mënatu ñoo dem. Waa ji ci la demee gendarmerie Foire nag. Foofu leen tolloon. Ñu ngi woon ci yoonu gendarmerie Foire, ñu déglu ko la mu jëlee gendarmerie Foire ak fa mu mujjee ak waa ji.
Léegi man ci laa dem gendarmerie Foire, ñu xamal ma ne que ñun fi ñu ne nii comme nekk fi dem na Makka. Te boobu woo naa Kolo mu nekk Makka. Bu ma koy jot ko ma ne ko Kolo, yëf yi li ma def noo ko mu ne rey nga ma ba ma dee. Fi mu ne nii yow man bàyyi nga ma problème boo xam ne xaw ma fu ma ko jooyee, du lekk du naan du sama der yàqu na. Mu ne ma ba bu ma ñëwee naa la fay sa xaalis nga delloo ko borom. Ma ne ko ah baax na. Ba Kolo ñëwee bi ma yëgee ne ñëw na, ma dellu gendarmerie Foire, ñu bindal ma convocation pour ma jox ko ko.
Bi ma delluwaatee ca Baye Marème foofu ca Yoff, Baye Marème xamal kii bi, ki nga xam ne moo ko indil convocation, mooy gendarme boobu ma yóbboon, xamal ko ne dem naa gendarmerie Foire. Kooku ne ko mais dañ ma jox convocation pour ma jox la. Mu ne ko fa laa jóge. Mu ne ko ah, mu ne ko ah, mu ne kon baax na. Après ci lañ dellu ca gendarmerie ba, ne leen ne nag Baye Marème nee na ñëw na fi. Waa ji ne ñu waaw. Ma ne ko ah, man day xalaatoon naa ne comme ñëw na fi te jox nañ ma convocation, diggante bi moom ñëw na, waroon ngeen ko téye xaar woo ma ma ñëw. Mu toog, ma toog, lii laa leen wax. Ñu ne ma ne ko waaw. Ñu ne ma en tout cas ñëw na fi léegi. Ma ne ko léegi nu may def? Mu ne ma dem na, mais nee na dina ñëw, dina suba nga ñëw. Suba su ma dellu si heure bi ñu ma wax, ma ñëw fekk ki nga xam ne moo yoroon dossier bi wàcc. Ci diggante bi nag laa dem ci commandant bi, expliqué ko. Commandant bi woo ko moom ci boppam, moom Kolo Baye Marème Mbeng, mu ñëw ci commandant bi. Ba mu ñëwee mu laaj ko, mu ne ko déggal, xale bi jox na ma xaalis pour ujaaj yi, mais mujj ma leen yóbbu, dafa am ki ma leen booleel. Léegi commandant bi ne ko ku leen koo leen booleel? Mu wax turi benn waay. Aja ñëw, mu ne ko ñu woo kooku. Kooku bi mu ñëwee mu ne waaw, ñu laaj ko mu wax. Dégg nga, léegi ñu jàpp waa ji, bàyyi Baye Marème Mbeng, parce que yaakaar naa ne ak lu ci munti nekk, man Baye Marème Mbeng laa xam, moom laa jox sama xaalis. Bu ñu demee tribunal dafa war a taxaw, ma taxaw, parce que moom laa jox sama xaalis, moom laa xam. Xaw ma kale kale joxuma ko dara. Am na foo xamante ne nii bi Baye Marème demee ca Makka, bi ma demee ba pression bi métti trop, nee naa waa ji yow dama lay porte plainte. Waa ji ci boppam ne ma ne Lamine, amoo loo may porte plainte parce que yow joxuloo ma xaalis, joxuloo ma kayit. Demal ci Baye Marème Mbeng bi nga jox sa xaalis, kooku nga mun a porte plainte, waaye du man. Soo ma porte plainte danga may tooñ, yaa ngi def erreur. Ma ne ko ah, ma ne ko kon baax na, ci laa bàyyi. Léegi nag dossier yi demaat ba ñu mujj a dem, ñu defeere waa ji, ñu dem man ak waa ji taxawi tribunal. Ñun ñett ñoo fa war a taxaw, man ak moom ak Baye Marème Mbeng. Jour bi ñu woowee ñu war a taxaw, Baye Marème keroog ñëwut, ñu renvoyé ñu, ñu woote waat troisième beneen deuxième fois bi ma ñëw, waaja ñëw. Pour man waa ji ci biir détenu ya lay génnee. Ma gis waa ji mu ñëw, sama mu ñëw taxaw, xaw ma fu mu jóge. Waa ji ñëw taxaw, ma taxaw, fekk avant ñuy taxaw Baye Marème mu ngi woon ci biir salle bi. Bi ñu waree taxaw mu ne non, mu jékki-jékki ne ma am na ku ma woo. Ma ne ko deet, xaaral, man ak yow dañu war a atte ñun ñii, parce que fi mu ne ni ñun ñoo des, xaaral ñu atte ñu. Mu ne ñu non, xaaral, xaaral, xaaral. Ma ne ko non, xaaral. Mu toog ba ci yàgg, bi ñuy waaj a woo mu jógaat, mu ne non, dama war a dem, xaw ma mu bëgg a génn. Ma ne ko deet, xaaral, dañuy atte. Mu bàyyi ba ñu war a taxaw, mu génn dem. Fekk ñun dem nañu taxaw, ñu ñëw ñu woo ñu, ñu taxaw, man ak waajale. Biñ ma laajee, ma ne leen man dey kii joxuma ko xaalis, xaw ma ko, kee laa jox kolo Baye Marème Mbeng, moom laa jox sama xaalis. Ñu ne ana Baye Marème Mbeng? Ma ne ko fii la toogoon léegi, waaye nee na xaw ma lan, génn na. Ñu ne ma ne ko waaw. Léegi juge bi ci boppam foofu noonu wax na ne plainte yi ñaar la. Amadou Lamine Bakhoum dafa plainte kolo Baye Marème Mbeng, Baye Marème Mbeng kol plainte Ibou Diagne, mooy kooku noonu. Léegi Baye Marème Mbeng kenn gisu ko. Léegi ñu atte ñu man ak Ibou Diagne boobu. Léegi bi ñu attee man ak moom Ibou Diagne, bi ñu attee ñu ne ñu léegi verdict bi wàccul keroog, ñu ne après lay wàcc. Ci diggante bi gis nga bi ma génnee di ñibbi la ma Baye Marème Mbeng woo ci téléphone, maa ngi ci oto bi, ne ma alors atte nañ leen yaag Ibou Diagne. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu commencé atte nañ leen léegi lu ñu wax ni yéeg nii. Ma ne ko yow lu tax nga dem, yow da nga waroon fekkee affaire bi. Laa yéeg ne Ibou Diagne daan nañ ko, léegi man war na ma fay 7 millions 200, 5 millions 200 mille yi. Kooku mooy billet ñi nga xam ne ñoo waroon dem Makka. 2 millions yi mooy ndàmpaay yi, mooy 7 millions 200. Loolu mooy verdict bi nga xam ne moom moo wàcc, loolu moo nekk ci kayit ya ci li ñu wax. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko baax na. Fekk man maa ngi jëloon avocat, dégg nga, ñuy dem di dem di dem ba ñu xamal ma ne que kooku noonu am na li mu dugal 2 millions ou 3, mais loolu daal lañ ci bind. Ba fii may waxee ak yow nii nii, jotuma xaalis, jotuma dara. Dossier xaw ba léegi mënuma la wax lii la wala lee. Passeport ya nga xam ne moom laa déposé woon mu ngi ci loxoom. Dem naa bureau de passeport laajte, xamal nañ ma ne ñoom retiré nañu passeport yi. Léegi retiré nañu passeport yi, jotuma xaalis, jotuma passeport, jotuma dara. Nekk ci coono boo xamante ne souffrance boo xam ne dëkk ba ma dëkk ñemeetuma fa dem, parce que ñoom dañu ne man maa lekk xaalis bi. Fii ma nekk, ki nga xam ne moom moo moomoon xaalis bi di sama nijaay, moom wóolootuma te sonn naa coono goo xamante ne ni Yàlla xam ne du lekk du naan. Xam nga xamuma fan laa koy jooyee, xaw ma naka lay def, pexe lu ne def naa ko.
Léegi est-ce que waa ji, verdict bi, kooku noonu dina ko nangu fay, dina ko fay?
Déggoo mu ni tribunal nee na war nañ ko fay 7 millions et quelques. Ndàmpaay ak loolu lépp.
Ma ne man mii ñu boole ma ak diw. Ma war ko jàppale pour mu dem. Te joxuma xaalis. Mohamed, est-ce que kooku man naa koo fay?
Kooku Waaw, bopp su laa jox sama xaalis, bopp su dem ni boole naa la ak Mouhamed Ndiaye.
Mohamed war maa fay ak fay de fay xaalis.
Waaw.
Léegi ñoom lu ci yoon wax, lu justice wax?
Waaw, justice daal.
Nee na kay yow Mohamed nag ma fay te man joxuma la woon xaalis bi.
Ah, xam nga nag bu justice waxee ba pare nag teg ci leneen day xaw a compliqué.
Te ba même su justice ne nañ ko fay.
Waaw.
Waa ji nii ba léegi jotul dërëm. Ba leen jugé léegi yàgg na. Nee na daal waa ji dugal na 2 millions xaw ma 3 millions. Loolu da koo dégg rek jotul xaalis, ay passeport am jotu ko. Te ñi mu joteel ñi ngi ci dëkk bi fii di taxa di tambaambal.
Tambaambaalu di dem seen yoon di ñëw. Ñu lekk xaalis ba daal.
Lekk xaalisam yor ay passeport am. Ñi ngi ci dëkk bi di tambaambaalu, moom mënatu la dem seen dëkk. Ñëpp ñi ngi koy waa dëkk ba ñëpp ne nañ moom moo lekk xaalis ba. Te moom mi ngi ak ay preuve am yëpp. Nee na ma de réew mi ku ñu tooñ da ngaa war a dem gendarmerie. Dem naa gendarmerie, dem naa police, dem naa tribunal, taxawul ma am li ma bëgg.
Médiateur de la République mën nañ koo seete.
Ah.
Alioune Badara Cissé.
Waaw, day déglu émission bi. Am na lu xewoon fii ba mu envoyé un message de.
Xanaa mu dox ci tànku jàmm, waa ji man yërëm naa ko de.
Ah non, suba nga koy yërëm.
Pardon?
Série bi.
Itam bàyyi Mënoo ñu ko jox rek benn yoon.
Troisième épisode. Non, troisième épisode bi suba nga koy yërëm soo bëggee. Ah, ça dépend, mën naa leen ko joxaat de. Des na fa troisième bi, mais waa ji li muy dund dafa metti de. Mu xam.
Ah, xool leen rek.
Waaw, ça dépend ci gars yi rek su fekkee.
Ma ne ko xool leen
bëgg nañu des na ay.
Am na peut-être bi bu ñu Cheikh Anta yónnee. Benn waay boo xam ne benn xale bu jigéen moo ko sëriñtu. Ci ni ko yaayam nettalee. Beneen bi ci topp Ousmane Gueye moo ñu ko jox.
Noonu nañ def ñaar yooyu suba ñu jeexal film bi.
Film bi.
Série, une série radiophonique produite par Ndoye Bane.
Waaw.
Ayca ñu doxal.
Waaw, kon nañ doxal.
Waaw.
Ndeye Fatou Bass. Maa ngi dëkk fii ci quartier Payenne, mooy Ayne Fall, ci wetu jàkkee Serigne Lamine Sow. Foofu mooy El Hadji Omar bi ma dëkk. Sama doom bi mi ngi réer depuis 2008. Góor la, mi ngi doon liggéey SIB bu Diourbel. Waaye ba SIB mu tëjee nag, gannaaw gi fii la nekkoon ci man. Nekk fi daal di liggéey, di ànd ak xale yi fii ci vétérinaire bi. Ba nag bi sama yaay gaañoo en 2004 la sama yaay gaañoo. Ci laa gis sentir ba ca kanam ma gis muy feebar. Ba nag en 2008 mën naa ni ci la nag demoon na sax 2004 boobu, mais daan naa ko ndax ci marché bi la daan ne. May ñëw di naxanteeg moom di ko yóbbu kër ga.
Xel mi daa dellu daal.
De xel mi dara newu ci. Réeroon na fi dem ba côté Louga.
Waaw, lu war a réer googu?
Ñetti nit it wax nañ ma ay liggéey jigéen. Mais man Ñu ni dañ koo liggéey.
ko liggéey.
Parce que man Diourbel laa nekkoon ak moom ak papaam.
Jigéen a ko liggéey nga ne.
Loolu ma ne ñetti nit, ñetti sëriñ wax nañ ma ko. Man damay julli di ñaanal sama doom rek, ndax lu waay def sa bopp. Bu dee liggéey la ñoo xam, bu dul liggéey ñoo xam, ndax man duma liggéey doomu jàmbur. Léegi nag ci laa nekk di ko wër di ba mu feeñ. Gis nga bi mu mujjee ñëw feeñe ci Louga, benn nit ndeysaan moo ko gis woo ma, fekk damaa tukki sax sama dëju rakk, ma ne fa jandeer sama doom bu góor bi moom la ñu woo mu dem jëli ko. Ñooñu ko téye woon ndeysaan, waa ji dafa baax, fii la dëkk dixième, mu daal di dem jël ànd ak sama doom bi ñu dem jëli ko. Mu ni dafee ne di lekk di naan, mais bi mu feebaree nag lañu nañu laaj ay mbokkam, ñu daal di koy jëli indi ko ca guddi ga. Xam nga man jigéen ak góor, ma fanaane ko yendoo koo surveiller. Yaay ma ne ah, mu ne yaa ngi may ñaanal, ma ne waaw, mu ni su ma demee te SIB da yow mag nga sax doo dikk, lu ma am jox la.
SIB bu Diourbel la doon liggéey.
La doon liggéey ca usine ba, ndax ñun foofu la ñu nekkoon. Ma ne ko waaw, mu daal di ndeysaan ma fanaane ko yendoo naxanteeg moom, mu toog dama ko di toog ba añ ba guddi nag mu tëdd. Xam nga man mag nga tëdd sonn, ma nelaw. Bi may nelawee nag xam naa la ma rëcc ci guddi gi. Man sax bi ma xëyee gisuma ko, ma ne dafa biddanti. Ba mu yàgg ma ubbi néeg bi rek, ma ne ndekki duut ba de dem na. Moom duut ba la tudd, ñu koy wax Mamadou Assane Dieye. Duut ba bu Périssac bi la ñu ko tuddee woon fii ci kër maam Alaaji.
Sëriñ bi lu mu leen wax ci jigéen ji ko liggéey, lu ñu sequl moo jigéen?
Man naa de jigéen na ko liggéey, mais man yooyu yëpp xeeñtuwuma ko, parce que man dama yaakaar ne nit ku baax du jël doomu jàmbur di ko def loo xam ne da koy demal. Mbaa mu koy A xam ñoo xam, ndaxte fii àdduna lu waay def sa bopp.
ko naawtal daal.
Man talumaa def doomu jàmbur dara. Man lu ma waay def sax dama naan sama wàkk lu fi waay nit luñ la waay def bakoog Yàlla, ndax Yàlla mooy àtte jaam ak moroom ma, te ku Yàlla fay sa xol doo mer. Man julli ñaanal sama njaboot laatal, waaye taluma defante lu bon. Man loolu laa foofu laa tënk sama njaboot. Looloo taxoon nag ma ne comme def naa ay recherche, ñaanlu naa, sonn naa daal. Damay dégg ñoom Ndoye Bane RFM Yow yàgg naa dégg sa tur, mais sama doom bu jigéen sax moo ma jox, moo la woo ba mi ngi judd sos décembre 75. Boo ko gisee naa am jabar sax. Fii bu ko dara jotul woon kay am na soxna.
Moom daal day génn di dem daal.
Doo dafa dem sax kay ci ni mu ko waxee. Boobu lañ ko gëj a gis.
Ba léegi.
Ba léegi.
Ah, mais ñu ne loolu maraboutage la.
Ah, loolu la yaay ji wax de.
Te yaakaaroon ni moo dem ci coobare boppam.
Yaay ji daal nee na ñetti sëriñ xaw ma ñeent wax nañ ko ne ko dañ ko liggéey. Nee nañ aussi benn xale bu jigéen a ko liggéey.
Pour que muy dem quoi.
Voilà.
Mu am ci.
Waaw, loolu moom luñ ci nit di am.
Lu mu ci jublu, Lu mu ci jublu.
Waaw, lu ci nit di am loolu, lu ci nit lu mu ci jublu loolu.
Su doon Jëkkëram la sax wala dara.
Ah, wala sonal yaayam la loolu.
C'est que mairie nag toujours ma xoloo ci ñi may woo, nee naa leen bàyyi leen, dem naa fone fi ma dem yëpp.
Nee nañ.
Nañ nee nañ ma nañ bàyyi loolu, dem naa fone fi ma dem yëpp, nee nañ ma. Ma la mu leen sama Waaw, sama doom ji dafa réer, dem naa fu ne.
Ah, mais dañuy seetlu.
Yow ki lay seetal xamul sax fu mu ne, nga naan dem naa fu ne yu kenn xamul. Nañ bàyyi yooyu, dañuy lekk seen xaalis ci ki ngay seet du feeñ. Soo mënee da nga naan ma Ndoye Bane mi réer ma nga RFM, nga dem RFM fekk ko fa, su fekkee ay nga. Waaye day mi ngi ciy loxo de, ci ay loxo kay la ne. Mi ngi fi barab, ci barab la ne. Su nekkul ci bërëb bi armeel, mi ngi ci kër wala mi ngi fenn, mi ngi ci barab. Loolu yooyu mooy seet, yooyu mooy la.
Bu fi mu nekk dafa am ndox.
Fi mu nekk dafa am ndox, fii dëkk bi fu amul ndox. Ah, fi mu nekk daal yooyu lañ leen di wax, ñiy joxe seen xaalis, weexal sa yére, jigéeneel ay dàllam, lekk seen xaalis, dóor leen ba ñu mokk. Ñu woo ma nag Ndoye Bane day rajo yee ma dese, dem naa fu ne. Fa nga dem fu ne, fa nga dem fépp xamuñu dara. Suñu xamoon dara dinañ li la ki ngay seet ma nga Sandaga, ki ngay seet ma nga Ndar ci bërëb tàngal. Soo demee ci buntu mairie Ndar ba di nga ko fekk mu toog, nga dem fekk mu toog, waaye duñ la wax mukk lu leer.
Mais ku la wax ne mi ngi si mi ngi si mi ngi si mi ngi si.
Ma nga ngaa bu toog wala ma nga buntu pir toog.
Mais nit day déplacé wu.
Dina wa d'accord, mais xoolal.
Seetkat bi bu seetee Mamadou Mohamed Ndiaye ne la mi ngi bintu tribunal toog, le temps ngay jóge sa kër dem bintu tribunal mu dugg Rëbës.
Ma daal waaru naa.
Booy bi dee na, rey naa
C'est que duñ leen wax lu leer, dañ leen di nax di lekk seen xaalis. Dem naa fon di nga am na ci ñu réer bu Mouhamed Ndiaye 40 ans ngi nii ñuy réer, seen yaay yi dañoo weexale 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 weexal ba deseetuñu dara, ñu ñëw ci rajo yi annoncé ko mu feeñ. Loolu jaaxulul leen.
Man pourtant sëriñ yi ay nañ de.
Non, am na ñu aay, mais dañoo bariwul. Am na ñu wax xat ñoo xam ne dañoo bariwul.
Ci ban?
Am na benn paa boo xam ne bëti daa sëgg, mi ngi fii ci Mbuur. Su la sàccee, nga woo ko téléphone wala nga dem fa ba mu defal la lim lay defal. Sàcc bi moom su indiwul bagage yi, da ngay jekk. Su fekkee sàcc bi sa biir kër la nekk sax, da ngay jékki-jékki am kuy neewi ci biir kër gi. Mi ngi fii Mbuur fii, waa dafa silmaxa, yor karaw gu weex tal. Waaw, waaye du gaaw ak du gaaw a def nag. Bu ko ma woo nag ni ma jox ma numéro kooku, du ma la ko jox, yoruma numéro am sax.
Mais boy bi lu tax mu garaaw?
Daa bëri ruq nag.
Ah.
Waaw, non.
Bëri ruq. Beneen xalaas bi ci topp.
Waaw.
Comme waxtu fii la toll. Ki benn waay la boo xam ne xam nga luy problème am. Yàlla dafa def mu nekkoon ak soxnaam. Far soxna si faatu.
Dafa nekk ak soxnaam, soxna si faatu.
Waaw, mais soxna si bi muy dund, dafa amoon compte ci benn mutuelle, maanaam mooy banque yooyu nekk ci koñ yi te cee denc xaalis.
Waaw.
Mu denc fa ba denc fa 1 million 200.
1 million 200 la denc ci mutuelle.
Waaw, moom la soxna si dencoon ci mutuelle ba, daal di faatu bàyyi ko fa. Léegi nag jëkkër ji topp waa mutuelle bi pour ñu jox ko xaalisam. Mais daal nee na boobu ba léegi dañ koy dawloo. Ci 1 million 200 yi daal, lim ci encaissé bu matee 500 000 ca la yem.
Waa léegi, xam nga banque yi, booy ubbi compte banque, dañ la naan en cas de pépin, maanaam boo génnee àdduna, ku ñuy woo, nga bind turam, bind numéro carte d'identité, bind numéro téléphone am. Maanaam bu ñu toogee ba Yàlla ñëw te yow nga bàyyi fa xaalis, kooku la ñuy woo. Ah, est-ce que mutuelle yi dinañ def noonu? Yaakaaruma ko.
Non, dinañ ko def.
Mutuelle yi dinañ ko def.
Dinañ ko def.
Waaw, léegi kan la fi bàyyi woon moom? Kan la, ban turam la bàyyi, ban tur la bàyyi woon?
Mais bon, peut-être moom préciser lu ko Ousmane Gueye, mais li ma jaaxal mooy Compte bu def 1 million 200. Ñu jox la 500 000, mais li joxe 500 000 yi kay mën naa joxe li ci des. Ça veut dire que.
Est-ce que amu fa woon bor aussi ndaw si?
Mais waxuñu ko lool, dañ koy dawloo koy. Xaalis amu fii tey, suba, ëllëg, ngoon.
Ah, mutuelle bi moo amul xaalis.
Mutuelle loolu lañ ko wax.
Ah.
Mais dawloo kiiwuñu ko de.
Ah, yow mutuelle bu amul xaalis moom nu ca nu moo liggéeyee.
Moo tax turu mutuelle bi dañ koy dindi, ndax am na xam boo ko waxee. Buy élément bi daanu, client yi di leen sonki.
Dem retirer seen xaalis ñoom ñëpp.
Waaw, loolu Day compliqué.
mu fay.
Faux banque yi nekk ci dëkk bi dañoo bari de.
Eh, bàyyil faux banque fii, code bi banque centrale dafa régir ay code yu leer pour mën a am, pour mën fee sanc banque. Faux banque amul.
Ah, baax na. Non, banque kees ku mburu yi nekk ci koñ yi laa wax. Saa yi ngi ëbbali rek, fanaanul këram.
Mutuelle yi saa waay mi ngi ëbbali rek.
Ba léegi mi ngi ëbbali. Ëbbali na ba bëti tooy.
Mohamed Fofana.
Baal naa la.
Non, man maa la laaj entre man ak yow, xam nga man moom sama gars yi Fofana.
Sama kër.
Ay 1 heure du matin bi may monter reportage bi naan ko envoyé naa, maa ngi koy woo muy jokkoo.
Ah.
1 heure.
Yow boo jokkee 1 heure du matin war a xëy 5 heures du matin mbaa loolu.
Moo tax ma ni fanaanul këram.
Naa la benn affaire.
Waaw.
Gis nga match démb bi.
Waaw.
32 minutes yu njëkk yi daf ma rëcc ndax nelaw.
Ëpp te
Ca salle ba laa toog di ko xaar ba nelaw.
Ëpp
préparé.
Kon xam nga ne nelaw na, kon man sama kër la fanaan.
Maa la ko wax.
Ñu dem ca mutuelle ba.
Ñu dem mutuelle bi.
Daal fi mu ne Yàlla dafa defoon sama soxna faatu, am mutuelle bi mu dencoon xaalis, denc ak foofu lu mot 4 at ren mënuma fexe ba jot xaalis bi. Moom xale yi ñëw moom xaalis bi, mutuelle bi ñi ko yore woon daal ñu téye xaalis bi, mënatuma ci jot. Dem naa tribunal, dem naa fu ne, jot nañu ma sax huissier boo xam ne moo ko waroon fayu, waaye ba léegi mënuma ko jot.
Fan la loolu xewee?
Foofu ci Ndar. Boobu ba léegi fu ne jaar naa fa, mënuma jot. Te xam naa ne nit ku ne day dund, day dee. Def naa ci 4 at, def naa jéego bu ne, fu ne dugg naa fa. Maay ñaan ne xanaa Macky Sall mi Yàlla teg ci réew mi, xanaa ëppeel doole boobu moom bu ko déggee danañ wax dara, wala ministre de justice wala ñi, waaye Yàlla boo xam ne xam naa ni lan mooy dëgg mu def ci. Loolu lay ñaan Yàlla, ñoolu lay ñaan ñëpp koo xam ne jullit nga xam ne dañu ma ëpp doole, ndax sama alalu njaboot lañ na bëgg a nangu, te mënuma xeex, mënuma xuloo, ci yoon rek lay dem. 700 000 moom la ñu ma deseel, waaye fu ma leen wooyee du ñu ma wuyu. Def naa lu ne.
Mutuelle bi nañ ko jox xaalis bi waay, nañu débrouiller waay, jox ko Ah, mutuelle bi nañ joxe xaalis bi waay, mutuelle bi nañ joxe xaalis bi.
Dimbale ko waa, baax na ci nag de. Wala boog ñu leeral ko lu tax joxuñu ko ko.
Waaw.
Xam nga loolu Waaw, loolu Waaw.
xaalis kay moo amul ci kees gi. la ñu wax. Ah, nañ kii waay.
Te ñoom xam nga lu ma jaaxal. Mooy ñoom boo leen amee loon xaalis, sa kër la ñuy dem. La fa nekk Waaw, léegi waa ji na dem dindi ordinateur yi.
Dañuy wekki te écran plat bi.
Àdduna kat noonu la.
Non, oui ma. Man damaa leboon xaalis ci mutuelle bi. Après léegi mutuelle bi dama am 3 mois de retard. Léegi dañoo huissier bi dafa ñëw, dafa war a génnee samay bagages.
Ko kan la?
Loolu la gars yi di wax.
Waaw, loolu la. Waaw, léegi comme boo amelee mutuelle xaalis, mutuelle bi day jël say bagage, mais bu la mutuelle bi amelee xaalis, jël ay bagage am.
Mais mutuelle bi yow mënoo jël ay bagages am.
Lu tax?
Parce que dafay am ay vigile, te yow sa kër amul ay vigile.
Ah.
Dañuy indi huissier bi rek ñëw yëkkati sa écran plat.
Nga dem Mais d'accord, mais yow boo amuti vigile, am nga gendarmerie, am nga police, nga dem fa.
yëkkati sa ay Non, gendarmerie, police bala ñoo ñëw fekk ñu yóbbu écran plat bi.
Non, maanaam bu la mutuelle bi amee lay, je veux dire.
Ah, da nga bëgg mu dem porter leen plainte.
Waaw.
Client bi daal war nañ leen di, client yi war nañ leen di protéger de.
Ah.
Waaw, soo amee problème ak banque bi doo gis ku la jàppale. Te banque bi moom soo amee ak moom problème mu nangu la nga yor, nangu sa kër waa mu nangu sa oto mbaa mu nangu say bagage, te du mujj fenn. Xam nga loolu dafa doy waar. Waaw, ñoom problème ak banque dañoo bari. Gis nga ndaw soosu sa xarit boobu dëkk ki ñi nangu kër gi.
Waaw.
Te mu ki sant bi ki doon wax démb, sama xarit bi.
Waaw, te ki nekk tribunal di jënd kër yi.
Di jënd kër yi.
Waaw.
Démb bi ñu jàpp teg élément bi, ndaw si ca boppam. Ma nga nee na man Ndoye Bane ginnaaw man Ndakaaru aw ma fay mbokk. Banque aw ma fa mbokk, tribunal aw ma fa mbokk, waa ji moo fa ami mbokk, man Casamance la ami mbokk, maa ngi nii ci bois sacré bi. Sama kër googu ma tabax def ci 10 millions. Maag sama jëkkër di ci góorgóorlu, ñu bëgg koo nangu. Nangu nañ ko ba pare sax, kenn du ko, su ma ko jariñoowul kenn du ko jariñoo.
Loolu menace la, garaawul.
Waaw, menace la, loolu de la ma wax.
Loolu menace la, loolu menace la, garaawul, bàyyi noonu ndànk rek.
Ah.
Ndànk, menace la, garaawul.
Ah. Ga de nee na kenn du ko jariñoo de.
Mais nag loolu kañ la ñuy def dossier ci banque yi?
Ñii saa soo ma ko sante rek moo dóor ko de man de.
Kañ la ñuy def dossier ci banque yi? Da nga may wutal ñeenti nit ñoo xam ne am nañ problème ak banque. Ñu teg leen.
Kañ nga ko bëgg?
Ah.
Vendredi.
Ajjuma bi dafay xat de wala?
Non, man dara xatul.
Dara xatul.
Man.
Ñu def ko ajjuma.
Ñu def dossier ci banque yi.
Man liggéey rek, yaa wax liggéey kay.
Waaw, liggéey rek.
Man liggéey rek.
Liggéey rek.
Waaw. Teranga doomu aadama.
Liggéey rek moo ko mën a joxe.
Nekk ci place war a liggéey te liggéeyoo.
Waaw.
Weer wi dee ñu fay la ko.
Waaw.
Soo goree xawma lan nu ñu ko waxee di. Soo goree xawma lan. Noonu la ko waa ji waxee de. Liggéey rek.
Liggéey rek.
Waaw, liggéey.
Kon ajjuma.
Waaw. Banque.
Ñeenti nit ñu am jafe-jafe ak banque.
Waaw. Waaw.
Waaw, comme ça ñu xool banque yi et puis après ñoom tamit banquiers yi tamit ñu woo leen.
Am nañ association.
Am nañ association Yow jeex na.
des banques. Ñoom ñëpp maa ngi seen contact ñoom ñëpp.
Kon toppatool ma loolu.
Fédération des banques.
Mohamed, d'accord nga ci loolu?
Ayca.
Ñi am ay jafe-jafe ak banque.
Bu leen neexee rek kay.
Lépp fa xaalis rek.
Ayca.
Après banque bi ñëw ne sa kër laa bëgg.
Banque kii sooy daa benn sawaru ci di dafa mel ni ñetti banque la yoreel bor. Sawarul ci affaire bi de.
Kii amalul kenn bor. Kii ni muy waxee. Boo am na liggéey yoo xam ne boo koy def. Doo amee bor.
Waaw.
Da ngay moytu ay tojaange.
Ngay moytu ay tojaange, moytu ay bor.
Sama bor bi gën a rëy 35 000 la. Te ki ma ko yoreel mi dégg 35 000 de laa ko yoreel. Man su ma la yoreelee 100 000 du ma nelaw. Damay yaakaar ne su ma la romb foo ma xool rek 100 000 yee tax nga may xool.
Ñëw man dem ci banque bi mu defal ma prêt man. Sama yoon new ci.
Banque. Ah waaw, mais nag banque sax su la defalee pare da nga faa joxe loo da nga faa joxe garantie bu dëgër, bulletin de salaire nga fa joxe wala kër wala nangam. Moom ci boppam moo la yoreel. Waaw, bulletin de salaire. Du lu ndaw di.
Bii nii ñu bàyyi ko.
Non, yii nañ ko bàyyi ba suba.
Ah.
Suba ñu tëj ko. Suba ñu
Moom benn femme la boo xam ne.
Ah.
Ñetteel la, mais jëkkëram da ko abandonné. Moom Loolu ñett, waaw, ñetteel, troisième femme.
Ñett. Waaw.
Mais nee na jëkkër ji da ko abandonné dem Ndar toog fa.
Ah.
Waaw.
Est-ce que amoon na jàmm ca ñetteel ba?
Loolu lépp expliqué na ko Cheikh Anta, mais comme Boubacar ne nañ ko bàyyi ba suba. Nañ bàyyi ba suba ñu doxal ko.
Est-ce que du waajee sonn day bëgg a dee ñett. Waa ji soo demee daa génn saako yi de, dawul de, daa wuti doole. Bu leen jaawalee daw ak kii de.
Bàyyi ma dem jalgati xibaar. Bu subaa ñu yeggal.
Waajee dem ardo rek.
Waaw, bàyyi ma dem jalgati xibaar, bu subaa ñu yeggal li ci des incha allah.
Ok, kon baax na.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax Ndoye Bane, maa ngi lay gërëm bu baax a baax.